Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp ngeen di topp saa su nekk di fay taataane xibaar. La chaîne des patriotes, comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, de like, de partager, des commentaires. Moo ngi noonu mbokk yi, ñu ñëw si vidéo bu am solo, ay mbir yu bees yoo xam ne nag daal nay génnaat si jëm si mbirum ki nga xam ne nag moo di Madiambal Diagne. Gannaaw nag moom Madiambal nga xam ne jamono bi nekkul si réew mi, bañ ko woolu woon mu daw. Am na ay mbir yu bees si ginnaawam nag, ba boo wattuwul daal li mu bàyyi ginnaaw moom, même bu ñu ñëwaatee moom dafay fekkati dara. Moo ngi noonu, mu nekk nag ay mbir yu doy waar. Dinañ si ñëw ñu teewlu Sandiogou ak jàngat bi nga xam ne amal na ko si mbir moomee nga xam ne xew na. Nga xam ne boo ñu sukkandikoo ci journal L'Obs, moom xam la ne daal parquet financier mi ngi ci yoon ngir teg loxo ay moomeelu Madiambal Diagne. Waaw, lépp lu mu amoon daal boo wattuwul mën na ko ñàkk. Dinañ teewlu li nga xam ne nag moom la si Sandiogou andi.
Madiambal Diagne ay moomeelam état bu Sénégal la nga koy commencé di teg loxo, ndax nag dafa jalgati yoon. Dañ ko soxla mu ni mes ni menteñ dem daw def lu dul yoon. Tax na daal ay moomeelam lu jëm ci këram gi doomam gi nekkoon muy troisième étage boobu ak këram gi soxnaam si nekkoon ak yeneen i kër sax yoo xam tudd nañ ko, waaye bi ci gën a yéem ñu bari mooy 16e étage bi nekk ci wetu monument bi, te ñu bari doon ko filmer ci ay jamono naan Madiambal ko moom. Man nag bi ko gaañi waxee laa doog a gëm, ndax bu njëkk rek dama doon yem ci ay rumeur ne ku nekk mën nañ laa tuumaal. Ay la yewén ndeke 16e étage boobu Madiambal ko moom bokk nañ ci ñu teg ay loxo. Assane nag loolu jiiñ na ko ab avocat ak Ousmane Sonko ni complot la. Aywa Alaaji, noo gisee Madiambal? Madiambal ma nga ca bisi biti, Assane koy wax, bind na ab lettre boo xam ne accusé na Ousmane Sonko ku avocat ni lii lépp nag ma la fi limal complot la boo xam ne ñoom ñoo ko def. Alalam yii nga xam ne état ci commencé teg loxo.
Waaw, loolu lépp bu fekkee ne dëgg la, kon kañ na ñëw?
Moom nee na waxoon na leen ni jar dina ñëw, kon jarul woon ñuy def lii.
Déedéet.
Nee na dina ñëw.
Dinaa ñëw kañ te ñëwoo, ñu téye sa jabar ñëwoo, ñu téye sa doom ñëwoo, nga daw di wëndeelu. Loolu jooma ko dàq sax, sa jabar ak sa doom ñu jàpp leen ndax yow say mbir yaa leen dugal ci lépp loo xamante ne dugg na ci nga ne fes daw. Ah non, mais vraiment kii war nañoo xoolaat ban genre nit la quand même.
Benn nit la.
Ah waaw, war nañ ko xoolaat. Man ay goroom ak ay kiyam yëpp war nañu xoolaat. Kii ëllëg si biir fu muy dem di ñaan soxna war nañu bàyyiwaat xel ne moom moo dawoon, moom da lay dugal ba noppi ne fes départ.
Kon Madiambal bu la ñaan soon soxna nooy def?
Ah du ko Yàlla ter du ma ko may dara. Tax ma koy parce que koo xamante ni kii wane na boppam di lii mu wane moom lay kii di.
Alaaji, situation bu présenté wu rek.
Comprendre léegi lu tax kiyam bi continuer di nekk aussi tamit ba tey?
Journal bi.
Waaw.
Lu tax muy continuer bind?
Ak bâtiment ba
Waaw.
Ah, journal bi est-ce que Madiambal ko géré woon?
Non mais
Est-ce que amul ñu fa nekk ay employé xëy na?
entreprise la bu nekk si bâtiment.
Bu nekk ci bâtiment, loolu lépp yooyu wax ci bâtiment bi, xanaa bâtiment bi yow yaa ngi bëgg waxaat ci bat bi nga joxoñ bâtiment bi.
Bâtiment bi journal bi ne.
Ah, jàpp naa ni processus bi gars yi yeggagul, mais xam naa ni peut-être yooyu yëpp di war na cee topp.
Ah, journal bi bu fekkee dem na ay employé yu fa doon nekk na.
Ah,
Est-ce que jote naa?
Yooyu yëpp war na cee
ginnaaw moomeelam la kay, ginnaaw moomeelam la, mën nañ ko jëlaale bu dee moomeelam.
Est-ce que loolu Alaaji kii na?
Xam nga boo taxawee wax ne yow waxam ci boppam moo amatut crédibilité.
Waxu kan?
Madiambal ay waxam ci boppam moom moo wératut, parce que nit ku daw moom boo xasee ba daw la ñàkk nga sa lépp. Maanaam ñiy bindi waxam non seulement dañ ñoo yëpp, yaa ngi dégg, parce que ñoom ci seen jëmmi bopp ku daw looy dox ci bind ay waxam.
L'Obs
Bu fekkee ne li muy wax dëgg la ci moom kañ du ñëw.
day préparer défense am.
Ban défense? Kii daw kan la, kan moo koy préparer défense? Yow gëm nga ni Madiambal yaakaar nga ni dina ñëwaat?
Non, Madiambal moom yaakaaruma dina ñëwaat.
Xanaa ñu takk ko lii yóbbu nag seeraas koy dugal Sénégal de.
Madiambal de feeg régime baa ngi fii nekk du ñëwaat.
Non, jàpp nañu njabootam soxnaam ñi menacé.
Bon, dafa faale njabootam ak soxnaam, faale wu leen war quand même.
Non, feeg régime baa ngi fi du ñëwaat Assane. Madiambal pare na fi.
Est-ce que yoolewu leen sax kii
Te soxna si Pam Ndiaye leeral na si lu am solo moom it.
kan?
Maa nañ si bàyyi xel soxnaam si
Pap
Demal Assane day ñàdd, demal demal.
Pam Ndiaye mi.
non, wax la non, wax ñu waxu kii bu du.
Mais du kuy nekk kaso. Damay du soxnaam laax, dama ne soxna nga feebar, nga sa soxna feebar nekk si kaso bi nga tëdd fee, nga xam ne boo ñëwee mën naa am mu génn, doo tëdd foofa. Soxna si dafa feebar nañu wax, du kuy nekk kaso. Kon war naa daw ñëw.
Soxna feebar na, ñu tëj sa ñaari doom, dina ko sa alal.
Waaw, Madiambal daal en tout cas doy na waar. Li mu def de, lii la histoire di bind.
Défier gars yi, défier lañ ko tuddee de, tuddee wuñ ko daw de. Tuddee wuñ ko daw de, défier lañ ko tuddee.
Défi, ko daw nga naan défi.
Défier.
Kii daw nga naan défi lañ ko. Gars yi mënuñoo rafetal lii de.
Ñun doon défier.
Mënuñoo rafetal daw yi de.
Gars yi doon défier état rek.
Madiambal dafa sàqi. Non, vraiment lii moom bett na ma.
Di de.
Donc teg loxo bi moom c'est bien, teg loxo lépp loo xamante ne bii moomeelam la woon, ñu teg ko loxo, waaw. Moom loolu moom non, gëwma ni mu tax koo dikk de, fekk mi nga am lu mu dundee.
Dana ko tax a dikk. Waaw, mais ne léegi mais ci lettre bi itam nee na mi ngi ñëw, mi ngi dajale ay preuve am li ma la wax léegi.
Ban preuve? Preuve yi fu mu ne?
Dina ñëw.
Fan la ne? Fan la preuve yi ne? Yan preuve lay dajal?
Yow gëmoon ni Madiambal Diagne dina ñëwaat. Moo ko wax di Alaaji.
Waaw yow, waaw, mais ah, xoolal, nañ xool rek ba ca kanam ndax Madiambal Diagne dana ñëwaat. Waaw, nañ xool rek, waaye daal en tout cas daal weere na de.
Léegi yow boo gisee exemple Madiambal mi nga xam ne journaliste la, xamee luñ ko woon lu journaliste, donte ne nee na doon na gañ a xëy na ay marché état, ñu wan la buildingu 16 étages, 16 étages, ñu ne Madiambal ko moom ak yeneen ak yeneen. Alaaji, loolu jaaxalu la?
Waaw, xam nga pareen saay boo xoolee li ñuy jaay, boo xoolee ci journal bi rek, jaay ñu woon journal quoi quand même. Du woon kii bi, du woon journal mbedd mi li ñuy jaay, mais dañ ko doon jaayal keneen quoi. Maanaam xam nga tey mën nga ubbi presse, nit ñi bu ñu calculer 100 francs 100 francs yi ci mbedd mi, foofu la ñuy kiyee quoi. Maanaam mais presse boo xamante ni bii tey xoolal Madiambal, da ngay xool alalam ji fan la ko amee, kañ la ko am. Ci nguuru Macky Sall gi la am alal ji nga xam ne bi kii, parce que Macky Sall bi mu ñëwee, Macky Sall li mu gën a ragal mooy ku ko critiquer.
Ko critique.
Waaw, moo tax mu jëloon journaliste yi doon wër ci kii bi yëpp. Xanaa xamoon dañoo toogoon benn période boo xam ne daanaka pénurie dafa amoon ci koy invité, parce que journaliste yi fi nekkoon ci jamonoy Ablaye Wade daan analyser Ablaye Wade, daan ko càmbar di wax, ñooñu ñëpp Macky Sall bi mu faloo da leen a jëli. Yaa ngi dégg, ub seen gémmiñ.
Waaw.
Comprendre? Am na ñu bari ñu daan bind livre, ñenn ñi daan def ay kii di dem ci plateau yi, ñëpp la jël dugal leen ci nguur gi.
Oh.
Ku ci nekk mu am yoo xamante ni bi sedd na la ko. Yaa ngi dégg, ñoom ñëpp ci lañ jaaree am alal.
Nga noonu.
Xanaa xamoo ni après loolu tax na sax ñenn ñu bari jàpp ne yoon wi yoon la woo xamante ni bi boo ci jaaree am alal. Moo tax am na ñoo xamante ni bi ci loolu lañu focus, daal di mu inspiré leen, ñu ne donc lii yoonu xaalis la. Comme am na ñu ko jàll ci nguur Ablaye Wade, donc ñu nit nañ ko essayer ci nguur gi.
D'accord.
Moo tax ci nguur gi mbëkkante yi bari woon laataan yëf yi, ku ci nekk jéem a placé.
Wax nga dëgg de.
Comprendre? C'est parce que ku ci nekk yaa ngi rêvé doon benn Abou Abel, kenn yaa ngi rêvé doon benn Abdou Latif Coulibaly, kenn ku ci nekk yaa ngi rêvé de mën naa am, mën naa nekk lii après, mën naa nekk lii.
Jéem a teg pression.
Waa jéem a teg benn kii, parce que jàpp nañ ni loolu mooy li nga xamante ni bi mooy buntu bu gën a gaaw.
D'accord.
Ñoom Madiambal ñii nag foofu lañu profité.
D'accord.
Waaw, donc nag boo fu profité, Macky Sall boole ko mu am yenn kii yeeg yooyu, xam na ni ñii seeni wax dafa loolu, ragal na ku wax ci moom. Moom it mu ubbi leen yenn bunt yi.
D'accord.
Loolu nag la woon.
Jërëjëf Alaaji Sanjoogu, jërëjëf Baye Assane.
Mbokk yi, mu ngi noonu, mu nekk analyse yu am solo, jàngat pertinence yi nga xam ne nag moom Sandiogou daal na koy indi jëmale ko si mbirum Madiambal Diagne bi nga xam ne nag coow la ma ngay yooyu ba léegi bañ ko toppee mu daw génn réew mi dem fële ca France, mandat d'arrêt international ba daal di jëmale ko si moom. Gannaaw bi nag nuy àddu di wax ak yéen si wàllum yoon, bu ñu sukkandikoo ci journal L'Obs, xam ne daal parquet financier mi ngi ci yoon ngir teg loxo ay moomeelu Madiambal Diagne ak doomam ak soxnaam di immeuble trois étages boo xam ne tamit doomam Mohamed Diagne moo fa dëkk ca cité Batrin, beneen kër boo xam ne soxnaam moo fa dëkk nag ca Yoff virage Ak beneen kër bu nekk cité Djily Mbaye ak benn immeuble six étages boo xam ne ñoo ngi koy tabax ca route monument de la Renaissance. Moo ngi noonu ak benn oto Mercedes. Kilifa yi daal di nañ yónnee aussi tamit ay bataaxal ci ay banque ngir teg loxo compte bancaire yim amee moom moo soxnaam ak doomam ci IBA, NSIA Bank, CBAO ak Banque Atlantique. Moo ngi noonu. Kon daal jamono bii nuy wax ak yéen, mbirum Madiambal Diagne ma ngay gën a am ay problème gannaaw ba ñu ko tuddee ci coowal 21 milliards, toppoon ko mu bëggoon a génn réew mi, ñu arrêté ko ne ko doo dem. Gannaaw ba nag ñu wax ko ne suba da nga war a wuy ci. Ba ñu xëyee kenn teggu ko ay gët, kenn gisatu ko, kenn xamul fu mu nekk moom Madiambal Diagne. Kon nag jamono bii nuy wax ak yéen, ay moomeelam yoo xam ne amee na ko ci réew mi daal, boo wottuwul yoon dana ko teg loxo. Mu nekk acte boo xam ne nag ñu ngi koy bëgg a teg daal di koy jëmale si moom Madiambal. Noo ngi noonu, ñoo ngi xaar nag di ndigandiku ba xam dina réagir si lii nga xam ne nag moo ngi xew, ba xam da koy jaral mu ñibbisi wala dafay toog fa mu toog di seetaan rek ba xam mbir yi daal fan lay mujjee. Ñu ngi xaar ni mbokk yi di leen jaajëfal, di am mbégte saa su ne si teewlu bi. Jaa ngeen jëf.